Mbokk yi ak xarit yi, li nga xamante ni bi mooy bor bi nga xamante ni bi nëbb nañ ñu ko, Abdourahmane Diouf daf ci def benn jàngat boo xamante ni bi jàngat bu am solo la, expliquer ko façon boo xamante ni bi gën na yomb pour nit ñi comprendre. Ñu àndandoo déglu Abdourahmane Diouf li mu expliquer ci yëf yi. Je vous en prie.
Mais état dafay dem ci banque, banque lebal ko, loolu du deñ. Mais boo bindee bor, waxal ne bor la. Léegi tey lan moo tax loolu moo tax mu dal ñu? Gis nga Ousmane Sonko bi muy wax loolu le 26 septembre, mu ngi naan ñu ngi moins quatrième étage sous-sol, fekk ma naan maa ngi koy tooñ naan kan ñun ñu ngi moins 10. Mais yooyu lay indi fi mu ne nii, da ngay defaraat sax say chiffres, dem ba defe ne yow wuti nga xaalis boo xam ne mooy tax ngay fay, mais ñu ne la bor bi ëpp na loolu. Imagine tey yow sa doom ñëw sa kër ne la: "Yaay kat, man dama ameel école ba 300 000 francs." Sa doom wax la loolu, da ngaa war a fay scolarité 300 000, fay guñ ko école bi. Yow nga topp dugg dem seeti sa bàjjen, seeti sa papa, seeti ñëpp pour wut 300 000 francs. Nga dem ñibbi si ñaq tooy xep, yor sa 300 000 francs, ñëw jox ko sa doom pour mu fay. Xam nga pour yow rek la nga problème bi. Boo demee école bi xool na leen: "Non, mais mois de tel des na." Ndekete 1 million la. Mais xoolal yow coono boobu nga daj, fa nga jëlee alal pour ñëw régler problème bi te réglé loo ko. Loolu lan moo ko indi? Parce que ki nga xam ne moo la fi jiitu jël na bor boo xam ne bindu ko. Ñàkk bind boobu, loolu mooy falsification yi.
Mbokk yi, Abdourahmane Diouf li mu expliqué maanaam dafa leer ci li nga xamante ni bii tey moom la nit di daj bu ñëwee ba gis li nga xam ne moom la gis, fekk ne am na leneen loo xamante ni bii ma nga ca ginnaaw li mu gis, loo xam ni gisu ko. Loolu mooy li nga xamante ni bii moom la expliqué lu jëm ci wàllu bor bi. Parce que bu fekkente ni bi dañuy ñëwoon wax loo xamante ni bi daal di wax ne plus de 13 000 milliards yoo xamante ni bi Sénégal amee na ko ci bor, ndekete 18 000 milliards et quelque la. Loolu kenn mësul gis lu ni mel. Lenn li gisuñu ko, mu daal ne mëy. Explication bi mu ci joxe nag, defe naa ni doy na pour nit ñi comprendre lan mooy dëgg-dëgg jafe-jafe yi nga xam ni mooy li am. Li ñu bindul, lu tax binduñu ko? C'est parce que la Yérim doon wax mooy sàcc nañ ko, parce que li ñu bindul doo ko gis. Bu boobaa ñu am fuñ ko dugal. Et pourtant mu nekk bor boo xamante ni bi ameel nga ko, ña ngi ko ameel, danga koy fay. Loolu mooy li nga xamante ni bi tey mooy yorinu nguuru Macky Sall, ni nga xam ni noonu la yoree woon réew mi. Te Macky Sall de dafay koo xam ni warutoon a def lii réew mi. Parce que lu tax warutoon a def lii réew mi? Macky Sall lépp réew mi ko defal. Bokk na ci Sénégalais yi nga xamante ni waroon na gën a bëgg réew mi. Parce que li nga xamante ni bi tey moo dal ñu président Diomaye, dal ki nga xam ne mooy le premier ministre Ousmane Sonko et cetera, mooy ñu jàngee ci biir réew mi. Macky Sall ci biir réew mi la jàng, réew mi offrir ko ay poste, jox ko ay poste yoo xamante ni bi jaar na ci. Macky Sall nekk na fi directeur, nekk na fi ministre, nekk fi président de l'Assemblée, yor na bànqaas yu bari laataan muy nekk président de la République. Sénégalais yi merle ko, xeexle ko, fal ko, mu falu def nii Sénégal foog ni dina ko jëkk. Munu ko jëkk, c'est pas possible, munul nekk. Macky Sall dafa toroxal Sénégal, toroxal Sénégalais yi. Loolu la def. Macky Sall wane na ni amul lu doy ni pepp atome ci bëgg réew mi. Wane na ko ci ni nga xam ni noonu la yoree woon réew mi. Prince da nga koy wax sax, wallaahi di bëgg a jooy. Lu tax? C'est parce que da ngay xam, da nga naan fan la nit mën a toll ba bañee nii réewam, te réew moo xam ne yow lépp defal na la ko, amul lu ko réew mi defalul. Moom Macky Sall, Macky Sall amul lu ko réew mi defalul. Réew mi jox na ko lépp. Bokk na ci doom yi nga xamante ni bii tey réew mi bu doon lim doom yi mu gën a teral, Macky Sall da cee bokk. Macky Sall daf cee bokk. Waaye réew mi buy lim ñi ko toroxal, Macky Sall lay jiitu, nekk ca kaw.
Loolu mooy li nga xam ni mooy dëgg. Lii xew, non seulement xew ba pare, mu am ay Sénégalais ñoo xamante ni bi dañuy wax ni doomu réew mi lañ, parce que il faut que ñu jël sensu lan mooy doomu réew mi. Parce que par exemple man damay jàpp ni nit ñi dañuy wax ne man Sénégalais laa, mais xamuñu lan mooy Sénégalais laa. Dafa am ci ay nit ñoo xam ne xamuñu ko. Moo tax pareen saay seen bopp rek la ñuy jiital que réew mi. Amul fenn fu ñuy taxaw di jiital Sénégal ci lenn. Moo tax pareen saay am na lu bari loo xamante ni bii tey nguur gi dinañ koy def, ñenn ñu bari duñ ko comprendre, c'est parce que xamuñu. Boo yu bari sacrifié wu nañ ngir réew mi ci jëmmi boppam, moo tax ñu def seen sacrifice. Ñooñu xam nañ lan mooy bëgg sa réew. Bëgg sa réew dafa am solo. Nit ki bëgg réewam dafa am solo. Nit ki bëgg réewam, sopp réewam. Mais Macky dafa fexe ba valeur yu bari mu dindi ko sax ci réew mi, yàq lu baree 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 bare. Mbokk yi, dañuy déglu Badara Gadiaga ginnaaw bi nga xam ni gouvernement bi génn nañ ñaan Sénégalais yi, wax leen situation réew mi fi mu toll ak ni mu mel. Am na kàddu yoo xam ne moom yëkkati na ko, ñu déglu ko mu wax, ñu soog a ñëw. Je vous en prie.
Vous avez vos passeports diplomatiques, seen njaboot am ko, ngeen am seeni oto, am seeni carburant, am seeni logement de fonction, di voyager, di am seeni per diem. Mais nga ni ñu ñun ñu muñ. Non koy muña, du ñu muñ de, du ñu muñ. Na leer, yéen njëkk a muñ balaa ñoo muñ. Vous vivez comme des princes. Tey yi génn, lex yi génn, ngeen takk ñaareel, ngeen ni ñu ñun ñu muñ. Askan bi du ñu muñ, na leer de, te muñoo leen yéen.
Mbokk yi, Badara Gadiaga kenn muñ loowu ko, kenn waxul la yow nga muñ, déedéet, kenn muñ loowu la. Xam nga wax pareen saay mu jóg am ñu koy tontu te wax ji concerné wu leen, ñooñu waxuñoo ak ñoom. Ñi bi ñuy wax Sénégalais yi la ñuy waxal, ñi nga xam ni jàpp nañ ni Sénégal moo leen gënal lu ne, ñooñu lañ wax ñu muñal leen, mais pas yow. Kenn waxu lañ nga muñal leen. Yow gis nañ sa taxawaay, gis nañ say doxalin. Li ngay wax noonu yépp tey, moonte am na ñu fi nekkoon di gundaandaatee noonu ba noppi boole ko di sàcc alalu réew mi. Loolu di problème bi, nga bañ a wax ci problème bi, di wax ci li nga xamante ni bi mooy pexe yi ñuy wut ngir saafara problème bi. Nga bëgg a wax ne saafara yi nga xam ne moom la gouvernement bi teg pour ñu saafara jàngoro ji, ànduloo ci saafara yi, ànduloo ci niñ ko war a defee. Mais musoo ànd ci ñi ñëw ci nguur gi, musoo ànd ci lenn loo xam ni mës nañ ko teg. Moo tax kenn waxu la yow nga muñ. Fekk yaa ngi waxee nii, mooy réew maa ngi tegu ci siraatal mustaqim, parce que réew mi gënoon na fee metti, ñuy rey doomu réew mi, di leen tëj ci kaso bi, te musoo taxaw ngir wax ci loolu ngir mu dakk. Kon yow, li Souleymane Faye wax ne ñun ñaar mën nañu bokk Yàlla, waaye ku nekk ak sa Yàlla. Man ak yow mën nañu bokk réew mi, waaye ku nekk ak sa réew. Maanaam bokkuñu gis-gis ci ni ñuy bëggee réew, bokkuñu gis-gis ci ni ñuy fexe ngir génn ci jafe-jafe yi, bokkuñu gis-gis ci wan doxalin lañ war a doxee, te loolu nangul nañ la sa gis-gis boobu. Waaye nag nguur gi bi muy wax muñ leen, du yow yaa tax muy wax, parce que yow ñi toroxal réew mi ba tey réew mi nekk ci guute guddi yu lëndëm yii, ñooñu doo leen joxoñ ne leen yéen a def lii réew mi, déedéet, parce que ñooñu da nga retrouver wu ci ñoom, maanaam ci ngay gis sa bopp. Ñii mënoo gis ci ñoom sa bopp. Ñi ngi takk ñaareel lu Yàlla bëgg. Yàlla wax ni takk leen bu ngeen ko mënee.
Ñu daal dee takk ay jabar. Mais takk jabar yooyu sax jël nga ko teg ko ci table bi. Ginnaaw amoo loo leen tuumaal ci sàcc, waaye nga ne leen takk ngeen jabar. Moo gën ñi nga xamante ni bi dañuy jël ay jigéen di leen yóbbu ci ay bërëb, takkuñu leen, di leen jox alalu réew mi ñu koy noosee ko gundaandaat, di leen jëlal ay hôtel fu ne. Loolu tuumaaloo leen ko, da nga leen a tuumaal ne dañuy takk ay jabar, di takk ay ñaareel. Loolu kon lu baax la. Mais na nga xam ni nguur gi buy wax muñ leen, du sa classe gi lay waxal, déedéet. Mais ñi nga xam ni bëgg nañu réew mi te indi leen, teg leen fi ñu nekk tey, ba nga leen di xool di leen ko ñeewee, jàpp ni gundaandaat ak neexit gi nga xamante ni gi moom la ña nga nekkaloon di doxalee, noonu la ñii di doxalee, nga jàpp ni loolu mooy continuer. Gisoo li nga xam ne bi moom la premier ministre jël bërki Dembo Ndiaye, ànd ceeg gouvernement bi yépp, wax ne lu bari dañ koy wàññi ci ni nga xamante ni bi noonu lañ doon doxalee. Loolu yépp doo ko teg ci table bi, waaye jàpp nga ni noos gi fi ñële doon noosee yéene woo ko ñii. Moo tax nga ne doo muñ. Kenn muñ loowu la, kenn muñ loowu la. Li la naqari mooy li yëf yi soppeeku moo la metti, te loolu bu fekkee ne moo la naqari, dana lay gën a naqari. Du yow la ñuy muñ loo. Mbokk yi, sénégalais yi, dafa am loo xam ni dafa am solo, loo xam ni gouvernement bi daf ci woote pour sénégalais yi fekk leen ci pour ñu joyanti li Macky Sall nërmeel. Nguur gi mi ngi ci yittey sénégalais yi, nekkuñu ci seeni yitte, contrairement comme certains niñ leen bëgg a gëmloo ne leen ñii ci seen bopp lañ nekk. Du dëgg. Te ku ci génn xam ni nekkuñu ci seen bopp. Guddeeg bëccëg ñi ngi liggéey pour réew mi génn ci guuta gi mu nekk. Premier ministre njëkk na leen a defal bilan, teg ko ci taabal ji. Président de la République ñëwaat wax leen, teg ko ci taabal ji. Cour des comptes ñëw wax lu yéeme, lu ëpp la ñële daan wax, teg ko ci taabal ji. Waaye terewul ni ñoom am nañ yaqin ni mën nañoo génne réew mi ci guute gi mu ne. Loolu rek mooy li am solo. Waaye loolu nag day fekk sénégalais yi nga xamante ni bi ñoo sabab yëf yi ba mu yegsi, fexe ba jéggi li nga xamante ni bi mooy obstacle yi ñu tegoon. Sénégalais yooyu ngalla bu ñëwee ba teg ci nga xamante ni bi tey ñoom lañ teg ci bopp réew mi, ñooñu di doxal, nañ fexe ba saa suñu gestoo gis leen seen ginnaaw. Fekk ñi ngi gestu di leen gis seen ginnaaw, danañ xam ni Sénégal a ngi ci seen ginnaaw. Da leen di gën a ñaax ngir li nga xam ni moom lañ leen sas ñu mën koo matale. Parce que ñi nga xamante ni bi tey ñooy ñoñ système bi, ñi ngi dajaloo parce que xam nañ ni fi yëf yi jëm ci bàyyi politique lañ jëm. Ñoom ñépp xam nañ ko, parce que danañ rusa jàkkaarloo teg askan wi di leen wax. Ñoom bir na leen ne réussite nguuru président Diomaye ak le gouvernement président premier ministre Ousmane Sonko, bir na leen ni seen réussite mooy seen retraite politique. Danañ def lépp nag ngir fexe ba du ne. Waaye yéen ñi nga xamante ni yéenay sénégalais yi nga xam ne yéenay majorité ci réew mi voté, ngalawaay lu mu jaral ñële na leen jaral 200 yoon wala 1000 yoon ngir yëf yi yegg fa ñu bëgg mu yegg. Mbokk yi ak xarit yi, loolu lañ doon wax ci Sénégal, parce que réew la moo xamante ni bari na lool ay doomam yu ko bëgg te taxaw nañ ngir fas yéene jàmbaarloog lépp ngir fexe sunu réew dem ci kanam. Riir moomu dafa jóge bitim réew, muy ay doomu réew yoo xam ne fii lañ jóge, def lu ne pour yëf yi daa dee yegsi fi mu yegsi. Donc dañuy dellu di leen féliciter, parce que ñooñu mënoon nañ ñi génn nañ ci, comme li way bi ndaw si way ni rëcc naa, mënoon nañu wax ne rëcc nañ, parce que ñu ci bari ña nga fa ñu nekk di liggéey, Ñenn ñi ñi ngi sax seeni njaboot foofu, ñenn ñi tabax nañ fii seeni kër wala kër yi fi nekk ñoo leen yor, waaye terewul seen xel ak seen xalaat ak seen lépp mi ngi ci biir réew mi. Ba tax ni ñu ci demee ak ni ñu participer ci yëf yi mu nekk loo xam ne lu extraordinaire la. Kon bu ñu ñooñu ñu bëgg seen réew la, parce que bu ñu defoon comme certains politiciens yi nga xam ni nu ñu làqar ci koo ñoom la ñuy wut, kon du ñu doxalee ni ngeen doxalee, du kon du ngeen doxalee ni ngeen doxalee. Mais li tax ngeen doxalee ni ngeen doxalee, sénégalais bu ne dafa war a roy ci yéen, yéen ñi nga xamante ni bi yéenay sunu mbokk moodu moodu yi. Ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, seen taxawaay rafet na ci réew mi. Mais aussi tamit sénégalais yi nga xam ne ñu ngi ci biir réew mi tamit di liggéey, di ci ñafe, seen taxawaay rafet na. Fexe leen saa su nguur gi taxawee ak problème bu mën a ne, bu ñu gestoo gis leen, xam ni ñii ñooy ñi leen indi te ñu ngi ci seen ginnaaw.